Once again, welcome back to ama Star TV, ama Sport Bantaba. Bente ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër ji at Star TV Sport Bantaba, programme bu nga xam ne rek ne far na di ñëw every Saturday fii si biir lii di ama kër ji. Ma far di ko def ak kii di Ibrahima Kampo Jatta, ak kii di ama Mbay Koor, ak kii di ama Paul, ak kii di Essa ak team bi fii si biir lii di ama kër ji. Comme ni nga ko waxee rek, tey dinañ waxtaanee lu bëri lu nga xam ne rek mooy ruuse si wàllum lii di tàggat yaram fii si biir lii di ama réew mi. Ndi xam nañu am na lot of activities yu nga xam ne rek ne ñu ngi xew fii si biir lii di ama réew mi. Lu ñuy def rek mooy dinañ bàyyi kii di Ibrahima Kampo Jatta, su boobaa mu nuyu, su boobaa rek ñu jox leen lii di headlines yi fii si biir lii di ama kër ji at Star TV ama Sport Bantaba. Benn tey rek ngeen mun ko amee si on Facebook, am ko tamit on Star TV on satellite. Benn tey di ngeen ko mën a am tamit on radio 96 ama point ama 6 ama FM fii si biir lii di ama kër ji. Kampo, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi.
Waaw, jërëjëf Mbaye, ñu ne good morning to wonderful viewers. Ñu welcome them another exciting Sport Bantaba, comme na ko waxee fii every Saturday. So na guys stay tuned rek and enjoy the show because it's going to be another interesting, because yaa ngi am lu bari loo am loo install guys. So na guys stay tuned, don't touch the dial because it's going to be another interesting Sport Bantaba.
All right, thank you very much. Si loolu rek, lu ñu nekk def rek, dinañ leen jox lii di ama headlines yi fii si biir lii di ama kër ji. Benn tey si biir lii di ama headlines yi rek, dinañ leen jox lu nga xam ne moo war a xew. Dinañ leen indil rek ñi di Real de Banjul Football Club bu nga xam ne rek ne ñoom ñoo crown lii di champions fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Real de Banjul Football Club 15 champions fii si biir lii di ama réew mi. Away from that, dinañ dem xool GPA. Ñoom it nag jamono bi ñoom ñoo win second division bi, di war a dem nag foofu si biir lii di first ama division bi. Ñoom ñii di GPA, ñoom it dinañ leen jox seen ama title bi jamono bu nga xam ne rek ne benn match moo def si second ama division bi fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Benn tey lu ñoo gën a waxtaanee tamit rek mooy Independent ama Stadium bu nga xam ne jamono bi ñu ngi koy rénover. Independence Stadium bi am na liggéey yu nga xam ne jamono bi mu ngi xew foofu si biir lii di Bakau Independence Stadium bi. As for now, mun na laa jox lii di image, waaye nag ne am na wécci wécci bu mag bu nga xam ne xew na te mu ngi xew jamono bi foofu si biir Independence Stadium bi. Du pitch bi rek, this time around am na lu bëri lu nga xam ne ci ñaat nañ ko si biir lii di Independence Stadium bi. Loolu dina nekk lu nga xam ne saa yu image yi génnee rek dinañ xam ne wécci wécci am na si Independence ama Stadium bi foofu si biir lii di Bakau. Waaye nag dinañ jox moo update si loolu. Dinañu jox tamit hybrid bi nga xam ne jamono bi leele nañ ko, génne nañ ko, di ko jagaraat. Dinañ leen wax nag si yan jéego lañ nekk jamono bi foofu si biir lii di Bakau Independent ama Stadium bi. Benn tey dinañ dem xool lii di Manjai Sport Association. Dinañ dem xool lu nga xam ne rek ne mu ngi fa doon xew fan yi, lu nekk lu nga xam ne rek ne dinañ si indi ñun suñ gis-gis ak lu nga xam ne rek ne foog nañ ne nguur gi ak ñi di council si taxawaay yu nga xam ne rek war nañ ko mën a def foofu si biir lii di Manjai. Benn tey dinañ gis seen tamit seen qualifier round si dina start ëllëg foofu si biir lii di Manjai ama football ama pitch bi. Benn tey dinañ dem xool tamit rek ne kii di Aliou ama Fadera, mu nga xam ne kayiti xibaar nag laam-laam nañ moom mi di Aliou Fadera amana dina dem génn foofu si biir lii di Como, dem utiwaat beneen club comme ni ko kayiti xibaar yi indee. Waaye nag ne lépp nag jamono bi dafa des si transfer ama window bi. Benn tey fu ñu koy tëjee rek, dinañ dem xooli Serekunda East, jamono bu nga xam ne ñoom it start nañ démb seen qualifier round si foofu si biir Serekunda East mini stadium bi. Dinañ nag indi tamit scores yu nga xam ne rek ñoo xew foofu si biir lii di Serekunda East mini stadium bi. Kampo, lii lañ indi pour waxtaanee ko fii si biir lii di kër gi. Si kanam tuuti tamit dinañ am kii di Habib Fall, moom it dina dugga si programme bi rek, ñu am lu nga xam ne dinañ ko waxtaanee. Moom it dina gi wax si gis-gisam si wàllum lii di Real de Banjul win lii di title bi, yaakaar naa ne mooy treble la. Dinañ si indi yaatal ndax Real dinañ dem lii di club, dinañ dem play lii di CAF Champions League bi, qualification bi nag duñ dem. Loolu tamit nekkal lu nga xam ne dinañ ko waxtaan ak lii di club président bi, kii di Willie Abraham, bu fekkee am nañ opportunité bi pour interview ko, waxtaan ak moom pour leeral lii di askan bi lan mooy taxawaay ñii di Real de Banjul Football Club fii si biir lii di ama réew mi. Ndaam ne gis nañ ne win nañ ko, winaat ko, waaye demuñ. Waaye nag ne lu ko waraloon wax nañ ko mooy laaka am lii di playing pitch. Ndax benn tey amaguñ playing pitch, ndax benn tey Real dinañ continuer dem bokka si compétition duñ bokka? Waaye loolu nag ne club président bi, incha Allah, dinañ am waxtaan ak moom si yu mel noonu. Kampo, ñu bàyyi rek si lu nga xam ne moom lañ war a waxtaanee tey fii si biir lii di kër gi.
Waaw Mbaye, amazing headline, especially comme Real de Banjul mu ngi win league bi, plus tamit Manjai saga bi nga xam ne mu ngi interesting because of si KMC la bokka, because team si bëri ñu ngi wax ne nawetaan mbaa dina mbaa du am. Plus tamit gis nañ ne Aliou Aliou Fadera tamit, xam nga rek, last bu muy face Congo, he have a very good start, but later dafa ñàkk a, bu amee injury mu ñàkk a place am, but still now he's not guaranteed that he's going to be a regular player, so he's searching for a move away from there. So ak yeneen li yo install tamit. So na guys stay tuned ñu discuss lu interesting la xam ne dina njëriñ tamit askan bi tamit.
All right, thank you very much. Loolu moo nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaanee fii si biir lii di kër gi. Si kanam tuuti rek, Essa Lo moom it dina join lii di panel bi pour ñu gën a waxtaanee much on sport fii si biir lii di ama kër gi. Benn tey rek fu ñu njëkkee mooy, comme ni ma ko waxee woon rek, Real de Banjul Football Club bu nga xam ne jamono bi gis nañ ne ñoom lañ crown lii di champions fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Ñoom ñii di Real de Banjul ama football ama club bi nekk na club bu nga xam ne gis nañu nag ne jamono bi ñu ngi teg lii di title bi di ko win three times in a row fii si biir lii di ama réew mi. Kon nag ne mu nekk nag ne season bu nga xam ne jeex na fii si biir lii di ama réew mi, Real ñoom lañ crown lii di champions fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Jamono bi lan lañ mun a xaarandeku, lan lañ mun a gis si club bi di Real de Banjul ama football ama club? Lu ñoo gën a laajte rek mooy ndax dinañ respecté na lii di réew yi Gambia, dem play outside pour rek gën a mun a expose di play. Naam ne nekk nañ club bu nga xam ne ñu ngi jaay lii di players, di leen yóbbu outside. Jamono bi bokk nañ si club yu gën a jaay lii di players foofu yi si biir lii di réew yi ama Gambia. Waaye tamit rek ne bugg nañ ku win league bi di respecté lii di réew yi Gambia comme yeneen réew yi ni ñu koy defee. Jamono xam ne ñii di Real crown lañ leen officially GFF 2024 2025 ama Baluwo ak ñii di Vista Bank sponsor league bi. Gis nañ nag ne ñii di Real de Banjul Football Club ñibbi nañ ak lii di 1 million ama dalasi, moom la club bi ama yóbbu ñii di Real de Banjul Football Club. Benn tey rek ñuy congrats, Sport Bantaba di congrats the entire Real family, players, coach, fans, management, si glory bu nga xam ne rek ne jamono bi club bi di ko mu ngi koy am fii si biir lii di ama réew yi Gambia. Kon nag ne ñu ngàcce gaaraamal bu baax a baax ñii di Real de Banjul Football Club. Kampo, once again, Real de Banjul win nañ lii di title bi fii si biir lii di ama réew mi. Am nañ yaakaar nag lu nit yi di xaar ndax dinañ ko gis, ndax Real dina respecté lii di ama réew mi, dem si club CAF Championship bi, keneen ku win FA Cup bi dem play lii di Confederation Africa qualifier rounds yi. Ndeg jamono bi xaalis bu mag lañ fa dee spend jamono bi, te yaakaar nañ ne amaana ñu ngi dégg rumors ne Real dinañ dem, waaye nag ne dinañ ko bëgg a leeral si club président bi, waaye ñu congratulate leen bu baax a baax si hat-trick bu ñu def si GFF League bi.
Waaw, jërëjëf, mais ñu wax ne congratulations to Real de Banjul for winning the league three times in a row. Te mun naa wax hat-trick la, treble lii jëg naa am. Last time Wallidan moo ko doon def, but jëg naa am si Gambian League bi. Soo xoolee, because they invest a lot. Comme ñu amee, although du ma ne ñu amee best players in the country, because mënuloo am best players yëpp, ba da ngaa jàpp ne players yi nga amee in their disposal. Xam nga nekk na player man, they are very good, they are very talented. Fu gaa yi dem ne mën a play tamit, ñu ngi jaay players tamit outside tamit. So it's a very good team because ñu ngi make a record of winning 15 times. So léegi mi naa wax benn trophy rek moo des ñoom seen diggante ak Wallidan, because Wallidan moo win 16 trophy. So ñoom léegi win nañ 15. So dafa ne benn rek moo des. Ñoom ñaar mën a equal nekk the two most successful club in the Gambia. But the talking point mooy ne mbaa gaa yi nañ de, gis nañ ne recently win nañ ñaari yoon, gaa yi demul. Ñeneen ñi ngi wax ne xaalis la, ñeneen ñi ngi wax ne ñàkk a stadium la tamit. But da nga gis ne bii CAF dafa isi benn format la isi. Comme last time Red Scorpion type bi tournament bu mu play woon Liberia bi tamit noonu la mel, dafa nekk in a form of a zone, zone A la moo nekk. Gaa yi play fee na. Nga jàpp ñaari four xawma each group two su fa génnee, nga demaat beneen stage, nga demaat beneen stage, nga ñëw bokk si group A stage bi nag. They have to go because of CAF dafa am xaalis tamit, boo tamit da nga ut tamit players tamit pour nga mun a tackle yourself.
Sign players.
Yeah, dëggal.
Loan play, jëli loan players yóbbu.
Loan players, waaw, nga wax ak gars yi, nga ne dem na bëgg am sa yeneen players pour gars yi mun a infrastructure.
Because African teams yëpp loolu la ñuy def.
Waaw, exactly. Te seen squad bi nag, xam nga, mënut a copy alone in the CAF Champions League. Su nga war a dajee a team like Jaraaf. Xam nga, Jaraaf am Sénégal seen team yëpp ay doole la. Nga war a gis ay team yi ay Mali fii.
Well, waaye Real can beat Jaraaf.
No, I know they can beat Jaraaf, but xam nga, but they have to enforce their team, but du team Real bi nag. Real de definitely, because xam nga rek play bi du benn. Because saa naa Jaraaf mu ngi play, saa naa Jaraaf, but da nga jël Real Gambia is full of talent, but they have to try and search players from other teams fii si league bi ñu mën a balance seen squad living because of many of their players are going for trials. Some have already signed a contract too. So ñëpp ñeneen ñu available pour si CAF Champions League. So they have to replace those players. Gars yi mun a compete with the big boys in the continent. Dañu war a participate because participate bi like xamuloo next who is watching. At the end of the day, mun nañ laa sign within the qualifier rounds, nga mun a dimbale sa team bi tamit. So ñu ma ne congratulations and hard luck to the other team, but it is a well deserved season for them because team mun nañ gis pour mu close on gars yi mooy woon Fortune, but Fortune at latter part dafa lose form. Xam nga Falcon tamit every year daf te bokk si first three, but still now
Ndax mënuñoo wax ne Real ñu ngi invest a lot in football, because tey soo xoolee club bi ni Real de Banjul, am nañ seen pitch. You know, ñoo foog naa ñooy first public team bu njëkk a am playing pitch fii si réew yi Gambia. Benn tey di camp seen players yi si seen same pitch bi, di fa trainer, di fa play seen home games yi, you know, just at the Independence Stadium, ñu am fa seen club house bi. You know, ñu jógee ko foofu noonu, ñu ngi am bus. You know, demoon naa seen club house bi, da nga fekk coach baa ngi am office am, you know, bi ngi am, assistant coach bi, you know.
secretary bi, président
So soo xoolee club bi, mu laa woon ne, you know, club bi dafa am structure, because ñu ko moom ñu ngi invest a lot in football, because tamit ñu ngi jaay players, waaye no moj ne ñu ngi jaay players tamit, ñu ngi invest bu baax a baax a baax a baax a baax, because tey soo xoolee, ñu dem toogi foofu si biir lii di Basori, you know, teams yi su fa demee, is hell to them because duñ fa dee mën a win. Dafa métti ñoom because ñoom ñoo gën a xam lii di pitch boobu noonu, xam nañ fa bu baax a baax, seen pitch la. You know, gis nañ ne ñu ngi faa liggéey, most likely am na pavilion bu gaa start, waaye benn tey jeexale wuñ ko. Xëj na suñ jaayee two or three players with a big amount of money, you know, dinañ def pavilion foofu noonu pour at least, you know, nit yi war a mun a toog seetaan lii di football, because tamit ñu ngi tie in pour yaan in for pour dem league bi mu nekk ay pro league fii si biir réew yi Gambia. And I think ne su fekkee ne clubs yi they want to compete with Real de Banjul Football Club, they must invest in football. You know, football is not a joke. Doo jékki-jékki rek, you know, jël ay players, yóbbu leen, tey nga fay leen salary, ëllëg doo leen fay salary, and you expect, you know, pour win trophies. To demeewul noonu, because soo xoolee Real, they invest a lot. You know, nekk nañ ci club bu nga xam ne they paying a very good salary. Am na clubs yu nga xam ne sax, you know, to pay salary is a problem. So foog naa ne pour compete Real dina métti trop.
Non, pour compete Real wax nga yëpp sax, because of ñoom seen dañ njëkk a am seen field, xam nga, am seen own field Bassoul, te seen place yi léeg-léeg foofu la gaa yi campé, foofu la gaa yi traîner. So xam nañ field bi, xam nañ nu ñoo demee pour nga dem foofu nga dóor leen, daf leen métti trop. Although there's no team that is unbeaten. Léeg-léeg dañ lay lose game, but jëg nañoo lose game foofu, maa léegi the least opponent team su fa ñëwee draw nga fa am. Yeah, so loolu tamit contribute na loolu tamit. Te plus tamit comme na ko football nekk comme li da nga kick ball rek bi, because seen gars yi, seen management ñu ngi invest a lot. Although ñu ngi market place na, bon ñoom tamit ñu ngi invest pour mun a sustain team bi, pour team bi mun a ko compete to higher level. Léeg-léeg nga cappa gars yi invite ay agents ñëw di seetaan seen game. Léegi games yi, léeg-léeg gars yi ñëw seetaan seen training ground si, scout benn ñaari player dem, because am nañ partnership with other European club bu nekk Cardiff, bu nekk fii nekk sax Estonia tamit, which is also helping them a lot too. So loolu loo fi jaare wala loolu mooy wax bi nag, because of kon su wéree dañuy dem professionnel, ñoom pare nañ. Because ñoom am nañ seen field boppa, am nañ seen club house, am nañ seen bus. Te ñu ngi fay salaire, although Gambia level la nekko defee compared to comme Sénégal, di comme seen ligue bi dafa am tarif boo xam ne player su nekkee first division da nga ko fay 10,000, mooy 100,000. Xam nga ñun suñu ligue bi aaguñ foofu, but I believe Real de Banjul dañ leen mën a sustain player, xam ne at least seen yeneen top players yi dañ la mën a fay salaire boo xam ne dina mun a jàppale tamit sa famille tuuti, although nekkul that big, but I believe si professional league bu ñëwee, tarif bi gaa di taxawal, I know Real de Banjul can manage that. So football is all about investment. So investment ne result dina am. Te soo seetee PSG di am di success, although dina yàgg la, but it's the money that put them there. Chelsea, ñoom Real Madrid, Football Club Barcelona, it's about the money. So invest rek, you're gonna get the results. Although even soo nekkee invest, but one day there will be results. So loolu moo because Real de Banjul jëloon na how many years they are winning league bi? Moo tax since 2012 bu ñu ko winee, jël nañ ko win, but si last 3 years lañ ko winaat, because after Hawks win na ko seen kaw, Armed Forces win na ko seen kaw, Port GPA win na ko seen kaw, Fortune win na ko seen kaw, Brikama win ko seen kaw ñaari yoon. Loolu lépp Real nekk du ba yëpp ñu ngi maintain si top three bi. So final results bi moo nekk nii, moo tax gars yi ñu dominer for the past 3 years.
Well, ndax mun nañoo wane ne right now Real is the most successful team in the Gambia? Ndax mun nañ ko? Because comme noo ko waxee, benn dafa mel ni benn trophy moo nekk seen.
Waaw, Waaw,
bu ñu xool benn trophy bi, waaw, nañ xool the achievement.
Bu nga xam ne club bi mu ngi koo def. Because tamit, you know, it's not only trophy lañ dee xoolee wala compare a team more successful wala leneen. Xam nañ ne Wallidan, you know, ñu ngi relegate right now.
moo Waaw.
Relegate nañ. Ndax Real mus nañu relegate dem si second division?
Non, non, Real still now buñ àggee top flight football musut a relegate, although fight na relegation pour relegate, but dafa safe. Yeah, but since boobu, but Wallidan relegate na ñaari yoon. So man suma understand so because of relegate noonu, gars yi ñëwaati, bii gars yi relegate waati. Te still now, although they are automatically out of the playoff position unless gars yi win heavily, yeneen teams yi lose heavily, gars yi mën a bokk si playoff bi. Yeah, in another way, mun ngaa wax ne Real de Banjul most successful club, ba da nga seet ne domestic trophy nga dee compter. So domestic trophy, Wallidan win 16. Soo xoolee, I think démb yaa ngi post leen sax, maa ngi gis comme team si win League Gambia, yaa nga taw soo compter foofu da nga am Wallidan 16, nga am Real de Banjul 15. So benn la moo des rek, te benn boobu Real de Banjul am, so they will break Wallidan records. Yeah, because Wallidan next season du play first division. Te su ñëwee sax, du dem pour win league bi, dafa bugg a maintain boppam. So we can say Real currently they are the most successful team in the first division and beyond sax. Yeah.
Well, dinañ ko xool bu ñu time mayee, dinañ xool tamit xool GFF ama league bi, jamono bu nga xam ne dañ ne dinañ xool yan clubs ñoo nekk di most successful club ak seen trophy yu nga xam ne win nañ ko. Loolu nekk lu nga xam ne dinañ leen ko jox fii si biir lii di ama kër gi. Waaye nag ne lu leer ba leer ba leer mooy jamono bi Real de Banjul Football Club is one of the most successful club fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia, because of ama gis nañ club bi lu nga xam ne rek ne jamono bi moom la nekk di def si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew mi. Dinañ leen jox statistics of all those things yu nga xam ne rek ne mu ngi xew jamono bi, comme nu ko Kampo waxee rek. Waaye nag jot na tamit pour Real xam ne war nañoo represent lii di réew yi ama Gambia, because Gambians yi ñu ngi xaar loolu. Waaye comme ma ko waxee rek, dinañ am Mr Willie Abraham, mu nekk nga xam ne rek ne dinañu wax daal ndax Real dinañ dem ndax duñ dem. Loolu dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax si club président bi, moom mii di Real de Banjul ama football ama club, kii di Mr ama Willie ama Abraham. Right, away from that, ñu dem xoole ñii di GPA. GPA tamit rek ne ñu crown leen champions fii si biir lii di réew yi ama Gambia. GPA win nañ lii di ama second division bi. Mu nekk another successful club, you know, nekkoon si first division bi, ñu gis ñu relegate leen, ñu wàccaat si ama second division bi. Tey nag gis nañ ñii di GPA, ñoom it bokk nañ si team si nga xam ne delluwaat nañ si first ama division bi, pare win lii di league bi. You know, dañ fa taxaw lu yàgga, wàccuñ si that first position boobu noonu. Ñoom ñii di ama GPA, you know, xeex nañ, def nañ lu nekk pour rek gis ne dinañ dellu dem play si GFF ama first ama division bi. Kampo, GPA delluwaat nañ back fu nga xam ne foofu la gaay belong to.
Yeah, foofu la gaay belong, because nekk na team boo xam ne léegi-léegi daf la mën benn problème, because bi ma di first, bi nekk di first time, bi nekk di second time, bi nekk di third time. Xam nga GPA mu ngi dellu, mu ngi ñëwaat, mu ngi dellu, mu ngi ñëwaat, mu ngi dellu, mu ngi ñëwaat. Yooyu yëpp, loolu yëpp mu nga ko remember si gars yi. But nekk na team mooy since bu gars yi relegate, the following season bi gars yi ñëwoon, but gars yi try nañ all means pour mun a qualify back to the first division. Gars yi dem play off with the Dutch Lion. Gars yi mënuñ ko make, but second round bi gars yi ñëwaat second division bi, mooy seen coach bi Koka. Alongside bi, but gars yi gars yi am suuf, waaw.
And funny thing, Koka Nekkoon Wagadugu.
Waaw.
Ñu daaxa ko.
Ñu daaxa ko.
You know, because of ñu ne nekkul, results yi nekkul di ñëw, nekkuñ di am lu nga xam ne moom lañ bëgga. Waaye here is coach bu gaay daaxa, mu win na GFF second division bi.
Waaw, non, non, boo ko dugg sax, Koka daf la isi ay players am ne pour ñoom ñu ne dafa war a play seen players. Te na players bi amul that level. So mu bàyyi leen position boo xam ne gars duñ relegate. So xam nga gars ñu ngi sori relegation zone bi, mu bàyyi leen dem, dem, dem yoonam. Bu demee yoonam, ay fi di Wagadugu dafa relegate. Mu demaat di back, fightaat di ñëwaat di boy nga gis ne bu demee Port first ligue bi dafa dem ba play off, finish at third position. Bu finishee third, but mënu ko make, moom moo Dutch Lion ñoo mujjee dem play off. So Dutch Lion win ko, last minute la ko win. Because ñëpp ñu ngi expecté game bi dafa dem penalty si goal project. So second season bi nag gars yi may leen confidence, voters confidence, because ñëpp ñu ngi wax ne nañ leen daa. Seen first game bi sax dañ win, but second game dañ lose, third game gars yi lose, gars yi dem di draw, draw, complete start. So bu gars yi starté di click, di win nag, di dem, di dem, di dem, noonu la gars yi Nekkee foofu nag. Because dañu dem ay win ay four, five games yëpp, six games in a row. Pour gars yi lose, c'est those days Banjul da ko stop di play, waaye ñoom after dem miin carpet bi, moo tax gars yi nañ use Goal Project. But gis ne Goal Project bi nekkul de standard noonu. So gars yi mujjee use Bakau. Gars yi di def Bakau seen home games yi. Te seen games yi Bakau, game gars yi win Bakau dafa bari sax. Yeah, because of soo ko fa gars yi dee train si suuf la. Yaa ngi gis. So moo tax gars yi try na, gars yi leen teg ba ñu jël Bakau as our home game. Xam nga kam mu doon that idea. But idea boobu work na. They really deserve it. Te parce que dañ dee motivé seen players yi. Xam nga, su gars yi winee rek, match bonus yi daf lay joxe. Yeah. So xam nga players tamit dañ dee bëgg ko, loolu tamit moo dee dimbale players. Because doo yàq sa salary. Soo winee tey nga win next week, yaa ngi am match bonus, exemple, 1,000, 1,000, 1,000, nga win four game, loolu 4,000 la. Yeah. Salary bi ñëwaagut, doo dee mën a talaangu sa salary. So loolu la gars yi dugal ci players yi, at bi sax ñoom bugg na dem playoff. The target is to qualify to first division. That's where they belong. So da nga team boo xam ne it's a big institution. So da nga war a mel ni comme Real de Banjul boo xam ne government institution bu ko gars yi am budget boo xam ne si government day jógee. So but da war a am sport oriented gars yi xam ne dina mën a separate team bi from the, xam nga, from the government. Still dafa nekk a pro government team, but still na gars yi génne ko. Comme mu am independent gars yi ñoo xam ne nekkul di liggéey si government side bi, gars yi bàyyi leen, gars yi invest ñu team bi mun a maintain boppam because it's a big club. Yeah. Because of club bi doo mën a ne ñu fa nekk ñoo ko moom, ñu ñëpp a ko moom, yow bokk nga si, moom bokk naa si, ku nekk bokk, because it's a Gambia Port Association, taxpayer money la gars yi nekk di demee. So ñëpp a ko, te ñëpp a war a gis seen bopp foofu. So ñu wax ne congratulations for the spirit of fair play for coming back after 2 years absent from the first division.
Okay. Yeah. All right. Thank you very much, GPA. Su boobaa dañu def a short commercial break rek, won leen ama jubilation bu nga xam ne moom la GPA doon def foofu si biir lii di Bakau. Then ñu dugal kii di Essa Lo, ñu continuer lii di Sport Bantaba fii si biir lii di kër gi, because we have a lot of interesting points to talk about, especially qualifier rounds jot na, nawetaan ama jot na fii si biir lii di ama réew mi. Gis nañ yëngu-yëngu yu nga xam ne rek ñoo nekk di xew jamono bi si park si astuma foofu si biir lii di ama Manjai, mu nekk lu nga xam ne nguur gi ak council bi war nañ see taxaw bu baax a baax a baax a baax ba gis ne loolu saafara nañ ko foofu si biir lii di ama Manjai. Waaye nag dinañ ci dellusiwaat fii si biir lii di ama studio. Ba tey dinañ jël tamit rek seen text messages yi on Facebook fii si biir lii di ama kër gi. Short commercial break rek, ñu dugal kii di Essa Lo fii si Star TV Sport Bantaba. Right, once again, welcome back to Star TV, ama Sport Bantaba. Gannaaw bu ñu dugalee kii di Essa Lo. Essa, quickly rek, fekk nga ñu ci GPA, waaye dinañ la delloo gannaaw si Real de Banjul Football Club. Lan mooy sa gis-gis si club bu nga xam ne rek ne, you know, mun nañu wane seen tooma la, mooy Real de Banjul ak Real Madrid, you know. Real Madrid ñu ngi torox, waaye Real de Banjul ñu ngi am success, because seen Dembo Njaay rek lañ leen dóor ay 4 bal si dara, dóor leen dóor yu métti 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 yu nga xam ne yéen sax mun leen a understand naka lañ leen dóoree dóor yu métti yooyu noonu, you know, because waxoon naa leen ko fi balaa match bi di dem, ma ne leen ne, wax naa ko Kampo, wax na ma ne leen ne, def leen, jàngaleen leen ne ayatal kursi ngeen wàcce leen ne, waaye dinañ leen dóor. Te yaakaar naa ne loolu la dem, you know, in the space of foog naa 15 minutes ñu dóor leen xam nga 2-0, you know, loolu moom doy na waar. Kampo mu ma woon ay waxi school boy error, you know, lan mooy school boy error? Def la, ñu jox la pereso. Pereso.
Soo amee pressure da ngay mistake. Thank you very much. Jakaru leen, da ngeen baaxul. Thank you very much. Ñu ñëw si Real de Banjul, ñoom baax nañ trop. Win nañ treble fii si biir réew yi Gambie. Ñu congratulate leen bu baax a baax rek. Comme ni ko Kampo waxee rek, benn trophy moo nekk digganteem ak ñi di Wallidan. Te Wallidan, unfortunately, ñu ngi second division. You know, waaye ñu ngi xeex pour ñëw play off. So hopefully xëy na suñ play play off bi, Wallidan mun naa ñëw si first division bi, win league bi, you know, aaye ko Real, you know, gën a margin bi nekk one. Waaye lu leer ba leer mooy Real dinañ overtake ñii di Wallidan si win trophies, because Real seen win trophy xaajut a jeex. Because team bu ma gis nii, am nañ am big and many players yu nga xam ne, you know, ñu ngi si pipeline, because Real xam nañ leen, Willie dina expose players yu bëri, dina leen génne. Xëj, who knows, next season players yoo fi gis mooy xëy na doo fa gis four or five players doo leen fa fekka. Dina fekka yu because ñu ngi am partnership with Payet, you know, fa lañ mën a yóbbu players yi wala yóbbu leen si yeneen clubs yi. Payet gis nañ ne am nañ player bu fa jógee ko dem foofu si biir lii di Germany. You know, so it's a good move. Lan nga jàngat si Real nekk di dominer lii di ligue Gambia bi? Ndax ligue bi strong na, ndax ligue bi strong, because benn team du nekk rek di fara fara rek di dem yoonam.
Mbaa léegi nekkut Farmers League kay.
Man xam naa ne second division bi kenn mënut a def lu Real di def.
Waaw, wax dëgg.
It is impossible.
It's very
Mooy the most competitive league fii si réewi Gambia, second division bi. You know, soo demee doo dee mën a xam kan moo nekk di win, because even Port bi gis nga fu mu nekk nii dafa escape. You know, escape na, big escape la def. Waaye pour wala ne soo xoolee lu ko dooree 2, 3, 4, 5 ba si suuf, yëpp dafa métti. Yëpp dafa métti.
Even Relegation
very tight, even relegation sax. Benn tey saa si Yàlla yi benn match moo des. Benn tey things mun naa change si suuf. So second division bi daal mooy the most competitive league bu Gambia right now.
Indeed.
Fa la football nekka, fa la lépp nekka.
Yeah, nekk na li am solo, you know, ren ñu gis Real de Banjul mi dominer lu moo nekk Gambian football. Nekk na lu nga xam te ni, to be honest, gars yi dañ ko deserve because this season foog naa xoolaan naa six to seven of their games. Moo nekk di only team bu nga xam te ni, si man da nga lay dégg gars yi seen team président mu lay xoolaan game bi. At least daf lay yuuxu sax si players, you know, xam nga lu mun laa wanal.
Waaw, Willie, waaye léegi bàyyi na loolu, bàyyi na loolu.
Waaw, how demanding the club is.
Cool.
This bàyyi na loolu.
So loolu mun laa wanal ne how demanding the club is, you know, at least nga gis sa team président bi ku nga xam te ni dafa jaxase si fans club bi, you know, rek mi support lu moo nekk players yi. So loolu daf ñuy wanal ne Real de Banjul right now is one of the most decorated football club in Gambian football. Te gis nañ mu ngi dominer lu moo nekk Gambian football. Gis nañ depuis ñu indi Ibrahima Jatta as head coach, indi na changes.
Waaw, mu jóge ko from GAF, you know.
Yow Real, you know, indi na changes a lot. Gis nañ ne, you know, they have young talented players. Xale yu ndaw ñoo nekk di play.
Waaw, ñu doon wax gars yi ñu ne team ngiri la de.
Nekkul njiiri, dañ ko deserve rek.
Gars yi ñu noonu lam-lam.
Because soo nekkee di pump how many millions in football.
Coach bi la gars yi da nga seen coach, ñu ne coach, coach. Dafa am fu si.
Waaw, ak Gamfoot, picc bu gars yi génne woon noonu.
Waaw, bu TNT bu gars yi génne xaw ma.
Bu si Real de Banjul yi di jaga di.
Non, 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 li fi Non, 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 waaw.
TNT la nekk de, balu mi.
Non, non, Balu, man waxuma TMT, man maa ngi wax.
Non, Balu, non, non, kooku moom kay dafa jaay, dafa jaay boppam. Kooku loolu sax vidéo ba sax waru koo def sax. Da ngaa def nga wax ne waaw, liggéey bi baax na, jox na la logement bu baax, nga ñu laa toppatoo, waa nga leen wir nga loolu laa si la woon. Time tubaab bi ne ko lu nangu waru ko def.
Dafa jaay boppam.
Waaw, dafa jaay boppam, loolu la. Waaw, di wane Waaw.
bu nekk. Dafa bëgg a jaay boppam.
Waaw, di wane.
Su fekkee ne club baa ngi win te yow foog nga ne yow da nga bokk su tax club bi di win. Da ngaa génn joxe vidéo.
Waaye léegi mu ne
affaire yaa ngee dox, things yaa ngee work.
Non, xëy na
waaye affaire bi naxaate la rek. Dama nga sangu, dama nga sangu laa wax, sangu, ngay sangu. Di jëf façon sarax yu nekk nga ko def. Nga dem si biir pitch, bul train de. Dama nga taxaw si pitch bi ngay da ngaa win.
Doo win de.
Doo musa win. Waa ji.
Non, non.
Waa ji. Affaire nga njiiri.
Njiiri.
Su amoon laa wax. Africa.
Africa bi World Cup.
Ñoo win World Cup, di ko win, di ko win, di ko win, di dem suñu yoon.
Saudi Arabia nag. Saudi Arabia.
South America, ñooñu daaxa xirim. Ni kon every year ñu win, every at World Cup ñu win ko. Football daal man lu ma si gis mooy Hard work.
hard work la.
Fu mu jaar nga liggéey, soo liggéeyee nga am loo bugg si football.
Yeah.
Yeah.
Yeah, to be honest, loolu moom moo fa nekk in football. Yeah, ba léegi rek in Real, yeah, lii nekk na li am solo. Te ñu ngi gis xibaar yi di wane ne gars yi dañu war a represent Gambia. Foog naa ne loolu moo nekk di talking point right now.
Yeah, ñun loolu moo gën a amal.
Yeah, it's high time at least dañuy gis suñ clubs yi ngi compete in international levels.
Because for a long time benn club génnut.
Te loolu, you know, it doesn't tell one
Is it Fortune? Yeah, Fortune, yeah. Yeah, because Hawks génnoon nañ am a very good chance pour qualify ñëw everything yaaxu at the Independence Stadium.
Force moom gars yi dañ demoon, but Korea tamit Covid la, Korea mu ne benn match gars yi dañ bëgg a play ñaari biir Korea, Korea ñu ne déedéet, force tamit withdraw.
Ok.
So loolu nekk na a very good move. Hence female clubs yi last year gis nañ Red Scorpion dem na si qualifiers, at least want to qualify. What about the male teams yu nga xam te ñu ngi win first divisional league bi? So loolu tam dafa war a boost gars yi, wone ne, you know, ñoom tamit dañu war a dem represent Gambia in certain competition, because loolu tam dafay sell Gambian football in the other level. But play lu moo nekk the local league, at the end of the day yaa win league bi rek jeex na. So that doesn't tell well. So lii moom nekk na a very good move. Kanaa di ñaanal gars yi rek ñu continuer ko, concerning ko start rek mu go well as expected. At least rek ñu gis for the first time Gambian team rek mu play in the CAF Champions League.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely. Thank you very much, Basiru Amajata. Good morning. Okay, bro, is money problem. All right, thank you very much. Ban mooy façon money problem la? This, okay. Aribatu Bruno Cissé. Good morning, Basiru. How much is their highest paid player? I hope ne boobu Real de Banjul la moo wax. All right, Mohamed Baji, good morning. Mohamed ama Sankare, ama good morning. All right, thank you very much. Keep on sending your SMS, dinañ ko read fii. Lépp lu nga xam ne bu ngeen koo xam rek dinañ ko read. GPA, ñoom it finally delluwaat nañ fu nga xam ne foofu la gaay dëkkoon, bokk si one of the most successful club fii si biir réewi Gambia mooy GPA, because képp ku xam GPA xam ko with, you know, ama top players, doon def lu jaloore si ligue Gambia since those days bu nga Alaaji Sarr mu ngi fa doon coach. So yaakaar naa ne club boo xam ne la, mérito na delluwaat back to the GFF ama second, first ama division. Win nañ league bi nag ne, hopefully ñoom it si week bi dinañ leen crown champions, comme nuñ décoré ñii di Real de Banjul.
Yeah, nekk na a very massive transformation bu nga xamante ni am na on GPA, because recently dañ dee gis dañ dee struggle pour ñu fay seen footballers yi. So dañuy gis loolu yëpp dañuy change the system ba team bi rek nekk one of the most consistent team in the second division league, because league bi bu ñu doon a start ñu bëri dañ jox the favorite Medina, rek nekk team bu nga xamante ni well established, am young talented players yu nga xamante ni they really ready to show their hunger in the playing pitch. But dañu gis GPA dañu ñëw turn the narrative in the second division league, because a lot of people expect on ne Medina dañoo win lu moo nekk this year league bi, but foog naa ne the motivation went well for GPA, because loolu moo nekk football. You gonna expect ne nga war a am results waaye you don't motivate your players. So foog naa depuis gars yi ñu change the way club bi nu nekkoon di doxee, you know, loolu dafa gën a motivate the team itself. Rek ñu yóbbu tam seen players yi pre-season in Sénégal. Foog naa ne tam loolu count na a lot lu tax team bi this year, you know, rek ñu nekk one of the most consistent team in the second divisional league. Te loolu move na gars yi to the first divisional league. Te next season dañoo feel happy rek ñu gis GPA, one of well established football club in the country, pour ñu war a challenge the first divisional league next season. So lii leen bëgg a di gis in Gambian football, rek ñu gis teams that are competing well and be consistent in the top level to make sure that at least dañoo compete in the highest level of football. So léegi ñu ngi gis football yi Gambia naka la nekk di doxee, because the competition is very well high, much particularly lu moo nekk second division league. So di congratulate lu moo nekk Ports ak lu moo nekk the board members of the team.
All right, mooy GPA, congratulations to GPA once again. All right, control room rek, Jaari, su fekkee yaa ngi déglu rek, am na number boo xam ne send nañ la ko si WhatsApp group bi rek, sorry, si WhatsApp number bi mun nga ñëw call kii di Habib Fall pour rek waxtaan ak moom. Jaari ak Abbas, mun ngeen ñëw callal number boobu rek bu nga xam ne send nañ, mu ngi fa, send nañ ko si ama star WhatsApp number bi. Su boobaa rek ngeen callal ñu kii di Habib ama Fall pour rek ñu mun a wax ak moom. Is a die hard Real de Banjul ama fan, moom mi di Habib Fall. Suñ jógee ko foofu rek, suñu amee Habib rek, control room, su dee am nañ Habib rek, mun ngeen ñoo jox kii di Habib Fall, su boobaa ñu waxtaan ak moom, because up next is the Independent ama Stadium. Up next is the Independent Stadium, bu nga xam ne rek war nañ see waxtaan, because gis nañ image yu nga xam ne rek moo bàyyeekoo si ama social media bi, hybrid ama génne nañ ko foofu si biir lii di ama Independent Stadium bi. All right, Mr Fall, su fekkee yaa ngi déglu rek, all right, hello, Mr Fall.
Yes, Zero.
Waaw, waaw, waaw.
Talking on the phone. I left my bag here, okay?
All right. Hello, Mr Fall.
Talking on the phone. Mr Mbaye.
Yow, jërëjëf, jërëjëf, ziar nañ la.
Maa ngi leen a delloo ziar, si loo leen ne?
Waaye alhamdulilah, xanaa géej la am on Star TV Sport Bantaba.
Waaw, waaw, waaw. Tay moom, waaw, noonu la, xam nga léegi-léegi ma raar.
Waaw, war loo raar nag.
Waaw, man foofu laa bokk, Mbaye.
Waaye nag dañ ne nga dellu si, you know, yàgg nga trop foofu, yàgg nga trop bitim réew, yàgg nga trop bitim réew.
Non, waaw, waaw. Xam nga loolu.
All right, first of all, ñu congratulate bu baax a baax.
Man ñëpp man yéen ñëpp, and everybody in that noble platform.
Fo naa Kampo mu ngi fa, right?
Waaw, half Real de Banjul, half Real de Banjul, half Real de Banjul.
Wax ko ne bàyyi na magam.
Non, non, bàyyi ma la, bàyyi ma la, bàyyi ma la. Dama la bëgg a disturb rek.
Non, Kampo, dag ma bàyyi.
yaa ñaaga. Waaw, waaw, ne wa, ne wa, ne wa.
Léegi doo ma call, doo ma lijjanti.
Non, ne wa, ne wa, ne wa, ne wa. After, after, ne wa.
Kampo man, Kampo, Kampo man.
Oh.
Hello, Mr. Fall.
Network bi.
Allo? Habib.
Yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg, waaw. Allo, Mr. Fall. Mr. Fall.
Allo.
Waaw, ñu laa dégg. Waaw, waaw, ñu laa dégg, waaw.
Yaa ma dégg?
Yeah.
Waaw, ma ne.
Yeah, I guess ne ñu ngi am difficulties ak kii di Habib Fall. All right. Ok, not bad, control room, not bad. Dinañ ko try fii ba xam, xool ndax dinañ mën a am kii di Habib Fall loud and clear fii si boor bi pour waxtaan ak moom rek on the success of ñii di Real de Banjul football ama club bu nga xam ne jamono bi rek ñu ngi win ama trophies. All right, am nañ kii di Mr Fall. Hello, Mr Fall. Waaw, maa laa dégg. Hello, Mr Fall.
Waaw, ma ne balaa maa dugg si Real de Banjul, ñëpp xam nañ ne we lost a family member.
Absolutely.
In our football. Mooy ji, ñëpp xam nañ ko, Jibu nekkoon a player, nekk a coach.
Of Kanifing East.
Nekk Ports, nekk nit ku discipline koo xam ne ku ko xam xam ko si respect ak yar. Nekk koo xam ne xale yu bari tey jaar nañ si loxoom. Waaye xam nga Yàlla moom su ñëwee mbiram kenn du si mun dara.
Wax dëgg.
So ñu ngi koo jaale mboolem famille am ak mboolem anybody from the Gambia koo xam ne yaa ngi yëngu si sport bi. Waaw, nekk na loo xam ne daf ñu betta.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye Yàlla ak mbiram, amut feebar, amut ñàkk a feebar, time la rek. Su jotee dafa daf noonu la. Waaye nag nekk na a very sad, sad news for everybody. Ba pare dinañ ko miss bu baax a baax a baax a baax a baax.
Torop, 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 torop.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amin yaa rabbi, amin.
Ak mboolem ñu fa fekka.
Amin.
You know. So loolu moom mënuma commencé te defuma loolu. Su passé loolu tamit maa ngi congratulate suma rakk ji baax ji mooy Bac Samba.
Yeah, GPA.
Waaw, maa ngi ko congratulate for the wonderful job. Xam nga GPA suma ñaari nit ñoo fa nekk because head coach bi Boy Koka.
Waaw.
Dama am a very good rapport because moo suma mag bu góor ñoo dem ànda. Ñoom ñaar ñoo nekkoon di job depuis jamono Elf.
Yeah.
So Koka suma mag la, suma brother bu baax la. So su ñëwee di liggéey ak Bac, Bac nekk tam suma rakk bu baax. Gars yi indiwaat Ports fi nga xam ne foofu la Ports deserve, mooy indi top, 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 top football. Ku xamut Ports xam ne Ports dafa am a big, a big, a big portion si history of Gambian football.
Yeah, yeah.
So seeing Ports back to the GFF First Division, loolu dañ ko commend because dañ invest lu bari si football. So maa ngi congratulate Baye Samba ak Boy Koka for the wonderful job. And ñi ngi wax gars yi welcome back to the First Division.
Yeah.
Because foofu la gars yi deserve to be.
Absolutely.
Waaw, su loolu jeexee nag, maa ngi congratulate myself. Ñëpp xam nañ ne Real de Banjul tey luñ def this year, winning the league three consecutive years, Mbay, loolu nekkul lu ndaw.
Absolutely, absolutely.
Waaw, ko defee dinaa commencé affaire yi from the top, from Willie Abraham, président, Pa Samba, Bakary Jammeh, and most importantly the coach, nekk Ibrahima Jatta Giggs. Nekk ndawi Gambia, juddoo Gambia, magee Gambia, jàngee Gambia, coach Gambia, def fi loo xam ne kenn daanaka gaawut pour nit def ko. So ñu ngi wax congrats to all the Real de Banjul fans home and abroad, ak all the sport journalists yi nga xam ne tam cover nañ league bi, seen liggéey rafet na.
Ok.
Ñoom dinaa single out nag. Xam nga Space TV moom ñëpp xam nañ ne moom temps yi moom ligue bi ligam la.
Trop.
Yow it def nga si liggéey bu am solo. Ak all those young girls nekk si dugal léegi si job bi.
Yeah.
Jaaxay ndaw yooyu yëpp bugguma name ñoom ñëpp.
Waaw, ñuy nataal, ñuy nataal nataal yu rafet.
ñoom ñëpp ñu ngi def Waaw, they are doing a fantastic job. And then there's a guy called Pa Fati. Moom it dinaa ko single out. He did a wonderful job si seen bi nii.
LXTV.
Waaw, LSTV, ñooñu duñu sonal. So daal, si gàttal daal, every sport personality, ñu ngi laa wax a big thank you for the wonderful job li ngeen def for Gambia and for our league. So ñun moom ñu ngi kontaan bay ñu ngi ko noos all over the world because winning the league three consecutive years yombut.
Yeah, wax dëgg Yàlla.
Investment la ak dedication ak commitment. So Real de Banjul, xam nga rek, ñoom fi mu nekk ne won nañ the entire world ne ñoom ñooy the biggest team in the Gambia on and off the pitch.
Waaw, bente nag Wallidan ñoo la rawee benn cup.
Waaw, Wallidan, xam nga Wallidan seen nekk in the second division. Man neexuma because Wallidan dafa nekk team boo xam ne mooy neexal ligue Gambia.
Absolutely.
Bugguma leen a gis foofu noonu. Bugguma nag, bugguma ñuy win league bi suma kaw. Loolu moom bugguma ko, waaye bugga naa ñu nekk in the top tier of Gambian football because tur bee rëy, Mbay. Tur bee rëy te Wallidan naka fexe nag bu mu dee, nañ fexe bu mu dee te nañ fexe next year nu mu mun di mel, Wallidan has to come back to the first division.
Absolutely, absolutely.
Waaw, su gaay caaxaane ba Wallidan wàccaat, nañ xam ne fu daat bi tere noonu si bàmmeel bi, loolu du ko neex.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Bam fi nekkee Wallidan was Wallidan. So
Yeah, foog naa ne ex-player Wallidan yi, Habib, ex-player Wallidan yi ñu ngi fi, foog naa ne ñoom ñoo war a mànkoo ñëw, you know, suuxal lii di team bi.
Waaye ex-player Wallidan sax am na si ñoo xam ne they doing a good job because ñoom am nañ groupe boo xam ne is in the diaspora and they have been helping.
Ok, ok.
Tamsir Mané moo ko jiite ak all those other Wallidan people. Am na ñoo xam ne moom di definitely ñu ngi try. Waaye xam nga soo nekkee Europe am family tam am lu la war. Xam nga you cannot put all your money on football.
Absolutely, absolutely.
Waaye xam naa ne ñëpp suñu defee comme lu Aliou Bey defoon, jàppa si, gom naa ne Wallidan mun naa ñëwaat fa mu ñëwoon, because Wallidan su ñëwee suñu ligue bi rek dafa indi, ligue bi dafa gën a jax.
Trop.
Te ñaaka Wallidan seen ñaaka ñëw si ligue bi, Mbay, man dafa baax si man. Ligue bi naa ko win five times.
Hawks nag dinañ la stop next season.
Waaw, non, Hawks amuñ, Hawks suma rakk lañ, ñooñu man ragaluma leen. Man Wallidan ñoo suma problème, because Wallidan ñoo xam history bi, ñoo xam di rivalry. Hawks for naa 20 years, xaw ma 30 years, mu ñu maa si ligue bi. So ñooñu man du ma dee, ñooñu moom faale ma leen. Hawks even weex tanga sax mënuñu maa win.
Ok, ok.
Du worry. Waaw, Hawks moom maa leen, waaye Wallidan moom, I want to see them back. Definitely, I want to see them back.
That's a very good move, Mr Fall. Léegi nag fu coow li nekk mooy dinañ am club président bi Willie Abraham, waaye nag ne Gambian si yëpp ñu ngi ut mooy ne ndax Real dinañ dem represent lii di Gambia, because gis nañ Real di win for the last time yëpp ñu ngi win, waaye mënuñoo represent lii di réew mi. Waaye suñu waxee rek ñu ne ñàkk a am pitch la wala leneen ak leneen la. Ndax dafa am
Non, non, ñàkk a xaalis moom is anybody kuy wax ne
Non, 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 ñu ne ñàkk a pitch, ñu ne ñàkk a playing ground moo tax mënuñoo dem play yi.
Waaw, bari na, bari na, bari na. Xam nga tey fi mu nekk nii, Mbay, xam nga ne Gambia right now amuñ fi ñu play. Right? Waaw, ñun ñàkk a xaalis tere ñu. Willie last year wax na ko, mu ne moom alone mun naa génne si poosam fayal team mu play. Loolu du issue.
Ok.
Loolu du issue, waaye dafa am things yu CAF lal yoo xam ne yu bari da nga ko war na am. Yoo xam nga ne CAF mu ngi indi ne at least team mu nekk war nga am a female team, right?
Ok, yeah.
Ok, capacity. Soo bàyyi xel in the past years amuñu woon coach bu am a license, right?
Ok.
Waaw, léegi nag suñu coach bi Giggs, Real fayal na ko ba léegi almost am na a license.
Ok.
Liberia.
Léegi su Real génnee di pour play CAF Championship, jarul ñuy jëli beneen coach muy toog si mbeñ bi.
Ok.
Moom our head coach moo fa toog.
Ok.
So meaning Real were already preparing ahead of time pour this CAF Championship.
So meaning ne daal Real at bii dinañ dem.
The information bu ma jot man, Real dinañ dem, waaye man mënu ma koo verify, loolu dinaa ko bàyyee Willie su ñëwee.
Waaw, waaw, dinañ waxtaan ak moom.
Waaw, waaye lu ma la mën a wax daal, man info yu ma gisagum right now mooy we are preparing to go. Te xam nga ne man su ma wax nekkut waxi mbedda.
Waaw, waaw, no, I know, I know, I know, I know.
Waaw, waaw, so waaye daal fa leen toll. Team bi is planning to go, waaye Willie can give you detail boobu moom, loolu area am.
Yeah, he's the club president.
Waaw, waaye si gàttal daal, Mbay, we are the best. Na ko
Waaw, sa waa ji Aziz Kor, Aziz Kor, Aziz Kor mu ne ama we are the champions and we are not going to stop, inshallah. Waaye nag dinañ leen stop next season.
Non, Aziz xam na, Aziz xam na.
Dinañ leen stop next season.
Nekk nii. Ma ne la Wallidan moo ñu dee indil problème.
Te Wallidan nekku fi. Te Mbay, be careful de. Ñu ngi am players yoo xam ne dafa am team yu ñu block ba those players play wuñ ci second round bi.
Ok, ok, ok.
Te ñooñu dinañ ñëw next season, team bi dafa gën a baax. Team bi dafa gën a diis. Man kat ñoom BST ñoo ma jaaxal ak ñoom Ak ñoom Fortune yooyu noonu.
Fortune.
Waaye su passé ñooñu, Hawks den daanu boy. Hawks man ragal ma leen. Hawks den daanu.
All right.
You know, Hawks den daanu.
All right, Mr Fall, lan mooy sa mujjantel kàddu?
Waaw, maa ngi ñaanal rek, ñaanal réew mi. You know, ñaanal réew mi, xam nga ñun ñu ne picc si kaw, waaye xel maa ngi sa suuf. Ñaanal réew mi rek, mu réew mi am jaama. You know, gars yi xam ne réew mi ñoo ko moom, surtout maa ñi nga xam ne ñoo yëngu si politique bi, ñu na rafet. Lu ma gis saagante ndey yeeg yëpp jaru ko.
Ok.
Gambia du bàyyi kenn moomu ko. Suñu réew la. Amul santa. Gambia, Gambia la santa. Nañ ko rafetal, ku nekk far fa nga far, te duñ xeex, duñ saagante.
Absolutely, absolutely.
Suñu amee ngénte ñooy dajee, suñu amee dëj ñooy dajee, suñu amee lu nekk, gàmmoo, Tabaski, Korite, yëpp ñooy dajee.
Yeah.
So there is no point of ñun ñuy woo si ay politique bay yaxante oo, xam nga, demante ay sëriñ. Doesn't worth it.
Absolutely, absolutely.
You know, doesn't worth it. Waaye just once again rek, pour wan gars yi ne man Star TV fa laa bokk, dama fa am cër.
Ok.
Su ko defee ñu wish tamit all the Gambian players yi nga xam ne ñu ngay pare season bi, season baa ngi ñëw ubbi si. Gis nañ ay transfer. Man sax, as I'm talking to you, am na benn player bu tudda naka something Jatta, player kii la, Sirifo Jaaju. Moom la teamam bi nekk diggante Slovenia, Italy.
Ok.
It's far away for over 2 hours drive from me. Waaye ndoo boobu xam naa ko depuis bu mu nekkee under 15 in Sukuta. So moom laa bëgg a dem seetaan yi, because teamam bi dañ ñëw pre-season fii nii.
Ok, ok, ok.
Waaw, so ma ne xaaral ma use suma weekend bi dem travel, dem check ko, xam nga.
Waaw, ñu wish la Ñu wish la good luck rek.
Nuyuwante moom, jéem koo encourage. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen, ba pare tam Mbay, I have to say a big congratulations to the entire staff and ownership of Star TV for the wonderful job ba move Star TV fam nekkoon to their own building.
Absolutely.
Loolu ndam la li Mbay, mooy li nga xam ne moom la nit ñi di boo gis. This is improvement.
Yeah, yeah.
So ñu ngi wax big congrats to the entire staff and the ownership of Star TV for a job well done. Move leen jógee si néeg bu ndaw boobu ba léegi ñëw nekk seen own building. Loolu Mbay is a big achievement.
Wax dëgg Yàlla.
So once again, xaaral ma gàttal rek, ma may leen ngeen jekkali.
Ma ne Naa la call after.
Thank you.
Waaye na xam ne, na nga xam ne Real de Banjul ñoo fi ne.
Waaw, jërëjëf, thank you very much, Mr Fall.
Dégg nga, naa la call.
All right.
Thank you so much.
Jërëjëf, jërëjëf, thank you very much, Mr Fall. Kontaan si moom bu baax a baax rek. Aziz Kor Ñang, Aziz rek suñ bu ne am moom tamit dinañ ko ama call dugal ko. Moom it, you know, gisoon nañ bu mu ñëwee fii, play foofu si biir Real de Banjul ama football club, moom mi di Aziz Kor Ñang. Mr Kor, all right, I think ne ñàkk naa sa number bi, miss naa ko, waaye dinaa try daal am sa number bi, dugal la. Dinañ try tamit club président bi, Mr Willie Abraham, su fekkee mun nañ koo am online, dugal ko moom it, waxtaan ak moom fii si Star TV. All right, unfortunately, Willie mu ngi si another line, Mr Willie Abraham mu ngi si beneen line, waaye mooy club président bi fii si biir lii di ama réew mi. Habib Kampo, dégg nga Habib Fall kàddu yi mu wax rek jamono bi. So mu ne according to sources yu mu am, dañoo represent Gambia.
Waaw, dañoo represent Gambia because they have to, because ñëpp ñu ngi wax ne, because doo war a win league bi three in a row, mënuloo dem CAF Champions League qualifier round. Te this time format bi dafa mel ni comme loolu Red Scorpion demee this time noonu la, there's a new format of a qualifier round. Ñu ngi ko bëgg a def pour zone A. So they have to go and they have to compete. Yeah, but with these players, no, they have to change because comme Habib Faye wax na ko fi, am na yeneen players am ne last year ñeneen dañ war a ñëw ba seen club si ñu leen block ñëwun. So I believe they will have a very good team pour mun a represent ni naka sax Gambia, because of su gaa yi represent, nekkul ne da nga represent only the Real Banjul, but they go to represent the Gambia. But nekkul xaalis problème, comme ni nga ko waxee, loolu moo doon dëgg la. Wii moom kenn mun naa fay team bi. Pa Samba businessman la, Bakar Jammeh businessman la, so they can fund the team. Ba xam nga léegi nga war a fund team, amuloo the players. So it's going to be difficult. But I believe, xam nga, te loolu moo tamit si lifin bi léegi time bu soo demee CAF dañ demee soo am A license, B license la woon sax, da nga hire a coach boo xam ne dafa am B license. Gis nañ fi Fortune defoon nañ ko fi, def nañ fi Hawks tamit defoon nañ ko, yóbbu say Bacha. Real tamit fi tamit defoon nañ ko tamit, Real yóbbu Amat Thiam foofu tamit. Pour mu nekk di jàppale gars yi tamit. But This time ne Jigs def na ifi lifin CAF ifi naka A license in Liberia. So léegi su koy demee, there's no need to hire someone pour mu nekk si seen technical side bi, xam nga, koo xam ne xamut inside, outside of the team. So it's a very good development. Dafa ne comme lii gars yi dañ ko pare daal, but I'm 100% sure because man war naa ko xam ne c'est top guy from the Real de Banjul, decision maker. War na ma ne gars dañoo dem. There's no say or it's open signal they are going.
All right.
Yeah.
All right. Thank you very much. Suñu amee Mr Willie Abraham dinañ ko dugal, suñu amee kii di Assis Kor Ñang, ñoom it dinañ leen ama dugal si ama line bi. Willie ñu ngi ko try, waaye nag ne nekkuñ di ko am. Right. Another one also, you know, away from Gambia, balaa ñu ñëw si Independence Stadium bi, foofu la ñu ñëw tollu right now, waaye this is very important. Ndi xam nañ ne we have lot of Gambians yu nga xam ne, you know, they are fan of ama wrestling foofu si biir lii di Sénégal. Te the latest update bu nga xam ne gis nañ ne ama wàcca si na bàyyee ko foofu si biir lii di ama Sénégal. Loolu nag mu ngi wone ne diggante Balla Gaye ak kii di Siteu, seen fight bi dañ ko cancel. Combat boobu du amaat foofu si biir lii di Sénégal. Ndig li ko waral mooy kii di Siteu, dañ ko suspend for good 2 years. All right, dañ suspend Siteu for 2 good years si mbiri doping. Lu daloon Paul Pogba moo dal ama kii di ama Siteu. Jamono bi dafa waroon dem test, ñëw test according to nu report yi génni. Ba tax na nag combat bu nekkoon on the 20, ñëpp di ko xaar, diggante Balla Gaye ak Siteu, jamono bi moo break foofu si biir di Sénégal. Comme nu ko gars yi bindee, gis nañ nag ne Senegalese Wrestling Association bi def nañ everything possible ak seen lawyers yi pour rek gis ne lii duñ ko mun a stop. Dem nañ sax ba si Court of Arbitration Sports, waaye dafa mel ni daal di anti doping ñooñu caaxaanuñ, foxuñ. Daan nañ Siteu 2 years, cancel nañ combat Balla Gaye Siteu. All right, thank you very much. Loolu moo nekkoon lu nga xam ne rek ne bëggoon nañ see jaar ak yéen. Ñu try xool ndax dinañ am, ok, Assis Kor, pour rek tamit ama call ko, Kampo mu amee number Assis Kor, su boobaa moom ñu dugal ko, comme moo ko waxee, Will Abraham dinañ ko dugal. Balaa loolu rek, Independence Stadium bi nekk na lu nga xam ne tamit rek ne jamono bi gis nañ lu nga xam ne moo fa nekk di xew foofu si biir lii di ama Bakau. Right, Aziz, yónnee naa la hi on my WhatsApp. Dinañ try kii di ama Aziz, su boobaa rek ñu dem si Independence Stadium, update bu nga xam ne moom lañ am si Independence Stadium bi, because last week rek maa ngi woon si Independence Stadium bi, doon xool liggéey bu fa nekk. All right, am nañ kii di Aziz Kor. Hello Aziz.
Hello Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu congrats la first to first rek, ah.
Waaw, ma ne Mbaye, jërëjëf.
Ñaar, ñaari, ñaari.
Maa ngi lay nuyu waay.
Real ak Port.
Ah, dégg naa Kampo mu ne ñaar nga am de, Real ak Port.
Waaw, ñaar la am, wax na dëgg, wax na dëgg.
Ah, kon yow sa season neex na.
Waaw, suma season neex na. Waaye comme ni ko Habib defee rek. Xam nga kii nii Jibu Fake ba.
Waaw, Jibu ya, wax dëgg Yàlla.
Di ko jaale, waaw, di ko jaale everybody, because Jibu nekkoon na suma teammate, play nañ together Ports. Mu nekk suma mag bu baax. Ba pare comme ni ko Habib waxee, mu nekk nit ku baax, nit ku jullite. Koo xam ne ñii kenn du ko dee déggal si dara. Jibu coach la, waaye kenn musu ko déggal anything. Foo ko gis rek, jaama la ama ñëpp. Waaye di ko jaale everybody, di ko jaale family am ak team foot, mboolem ñuy yëngu si football Gambie, ñëpp nekk si dëkk bi ak yow abroad. Waaw, loolu la ñoo mën a njëkkee.
Yeah, ñu ñëw si Real nag, Real de Banjul.
Waaw, Real dinaa mën a wax si, waaw, Real moom mu nekk nii. Comme lu kii doon wax Habib, man last time bi wax naa ko, ma ne Real dina jafe trop pour team Gambia mun leen a gaaw a jot. Because of soo gisee structure bu gaay teg. Xam nga nit yi duñ dee bàyyeel bu ma ñëwee Gambia ba di play. Ñëw gis naka la gaay di defee, naka la gaay di trainer. Ak everything, ak commitment bu fa nekk. Ma gis ne ñi ñu ngi train comme Europe, naka la team su bari dee trainer, noonu la gaay di trainer. Te noonu la gaay di defee. Te it's very rare Gambia nga gis luy happen ñuy yow mi demee noonu. So après da ngay mën a gis ne ñoom league bi, su league bi dooree, dañ dee mën a play ay five, six games, gaa yi yóbbu three, four players, one of seen key players yi dañoo génn, ñu gaa yi dem. Te still now dañoo mën a compete ba mën a winaat league bi. Waaye last year waxoon naa ko Habib, buñ play ba si kanam ma gis ñu jaay three, four players ñu dem, ma ne ko Habib, gëwma ñi ne mën a win league bi, ñu ñëw win league bi. This year tamit same thing happen, buñ début Koor, doomi Papa Koor bi ak Badamos rakam bi. Bu gaa yi demee, ma ne waa, góob ma ne lii ñu ne mën a win league, because of si digg league bi ñu ngi bàyyiwaat player. Gaa yi ñëwaat, rakki, yow rakki kii bi tamit gaa yi bàyyi ko mu dem. So waaye yow di nga gis ne ñoom daal ñu ngi def, they are doing a very good job.
Yeah.
Comme léegi, because last time bi dégg naa Willie mu ngi ko wax, they are doing a very good job inside Gambia right now. The best right now, ñëpp lu ñu séntu moo nekk ñu dem play CAF.
Yeah.
Ñëpp loolu lañ bëgg a gis. Waaye play CAF bi tamit foog jaar fuñ jaar ñu adjust. Suñ bëggee dem play si CAF, fuñ jaar ñu adjust some players yoo xam ne gaa yi am nañ experience.
Ok, ok.
Because of CAF bi yëpp loolu la. Ba pare CAF gis naa fu mu nekk gaa yi ngi yokk seen prize money soo xoolee qualify. Loolu noonu su ko Real amee, which is very good for Gambian football.
Absolutely.
It's not only about Real rek.
For the Gambia.
Well, Aziz, lan nga foog Real, ndax foog nga ne lii dafa continuer ñuy dominate league bi, ndax dina am teams yu nga xam ne dinañ ñëw ne Real, no, doy na, we have to fight against Real, ñu invest ñoom it heavily, because Real dañ invest heavily in football.
Dañu invest heavily in football, yeah, dëgg la. Man mu league bi di door nag, bu ma gisee Fortune seen team bi, because Fortune ñoo amee di team bu gën a am experience ci football league bi Gambie bi, Fortune seen players ñoo ko ëpp experience. So Fortune bu ma gisee league bi door, bu gaa yi di door, ma ne Fortune, bu ma gisee seen team bi, ma ne Fortune dañ sonal Real. Waaye after bu ñëwee ba si kanam, bu ñëwee ba si kanam, ma gis Real ñu ngi, Fortune ñu ngi lose, Real a ngi win. O Real su gaa yi demee ba su Real lose sax, gaa yi dañ dee lose o gaa yi draw. Waaye xam naa ne gis nga diggante Fortune, Fortune laa gën a am yaakaar ne ñoom mun nañoo su Real, su league bi di dog si Real, I think ne Fortune ak xëy na BST.
BST Galaxy,
but I don't know, BST, they are not consistent. Loolu mooy problème bi.
How about Hearts? Heart FC?
Hearts, ñooñu nekkoon suma, ñooñu nag team boobu ñoo nekkoon team bi, waaye xam nga benn problème moo am. Waxoon naa ko ni ma leen dinañ win, dinañ win ba first round bi di jeex, waaye su first round bi jeexee seen players yi gars dañoo sona because nekkuñ ne ñoom dañu am big squad.
Ok, ok, compared to Real.
Ñoom, waaw, compared to Real, ñoom amuñu woon big squad. Real nag fanaa noonu la gars yi dee winee team si, because Real they have a very, very big squad. Because second round da nga dee mën a toog de gis ñu isi yeneen four, five players.
Yeah.
Ñu ñëw ñu play, te ñooñu su gaa ñëwee rek dañ dee ñëw rek gaa yi click, gaa yi bokk, gaa yi nekk si team bi.
Ok.
Après because of fanaa seen Sporting Real boobu gaa yi am.
Yeah.
Ñu fa nekk ñoom Soto fanaa they are doing a very good job. Because da nga dee mën a jógee foofu noonu rek nga mën a ñëw rek egg si first team bi rek nga nekk di play straight away.
Ok, ok.
Te du am problème.
Ok.
Waaye daal problème bi su amee, man Fortune laa gën a foog ne ñooy jox Real problème.
Ok, ok. How about Wallidan? Loo si gis right now, because team bi is going down. Waaye nag ñu ngi try, ñëw na bi si playoff bi pour ñëw first.
Waaw, it's going down.
Benn game moo des.
It's going down, waaye Wallidan warut a nekk team moo xam ne nii dafa war a nekk si suuf. Sagatuma it second division. I hope ne next year gars yi dinañ ñëwaat ci, dinañ try ñu ñëwaat ci first division bi, because comme ni ko xam ne dëgg la, ñoom Tamsir Mané, they have a, ñoom Dunga, ñu ngi am seen koto yi. Am nañ, amoon nañ lu bu daa mën a dimbale gars yi. So I think ne ñoom na gars yi gën a jàppa rek, because Wallidan is one of the biggest team in the Gambia. So ñoom ñoo nekk the biggest team sax in the Gambia. So loolu moom ne nangu ko bañ ko yëpp, loolu moo nekk di, yow loolu moo happen. But gis naa leen ne bu league bi doolee ak fu gaa yi nekkoon ak yow ak nu moo ene ak ene bi yow dafa ute, because si ene bi ñëw nañ ba léegi ñu ngi ñëw ba fanaa ñu ngi 2 days pour gaa ñëw si playoffs si.
Absolutely.
So I think ne na gaa yi jéem a defin ñu seetaan naka la ñoo def. Xam naa Aliou, xam naa Aliou lu Aliou tukki tamit daf leen affect.
Yeah, yeah.
Su Aliou, waaw, su Aliou nekkoon Gambie xëy na dina ute.
Ok, ok.
So loolu, that's the main thing.
All right. Thank you very much, Aziz.
Waaw, Mbaye ak sa gaay Hawks.
Waaw, waaw, waaw. Bul worry. Bàyyi ba next season.
Waaw, next season jéem na la defal de.
Bàyyi ba fekk Real de Banjul rek.
Ah, waaw, baax na, noonu la daal. Waaye Mbaye, you guys are doing a very good job. Keep it up. Gambia moom neexut, dafa métti pour liggéey, waaye ak everything always yéen ñi da ngeen nekk si li ngeen nekk rek.
Yeah.
Ak lu mun a xew rek, yéen nekk leen si li ngeen nekk. Yàlla moom bés dina ñëw, yéen ñëpp.
Inshallah.
Everything yow dina ok.
Jërëjëf.
Gambia moom neexut a liggéey, waaye yéen moom ay jàmbaar ngeen. Yow nga nuyu ma sa waa ji Kampo.
Jërëjëf, dina ko dégg, inshallah.
Jërëjëf, Mr Aziz, thank you very much, Mr Aziz Kor, moom it, you know, play Real de Banjul. Li ñoo def rek mooy dinañ am lii di club président bi, kii di Mr Willie Abraham. Dinañ am Mr Willie Abraham, waxtaan ak moom, you know, mooy président bi, mooy ndey mbila ji, lu mu wax rek mooy am. Bu ne dañuy play rek, dinañ play, moom mii di Willie Abraham. All right, unfortunately, Mr Willie, right, amoon nañ ko waaye delluwaat na back online. Busy man la, asuma mu ngi ne mu ngi win trophy. Right, dinañ try am Willie, hopefully balaa programme bi di jeex, dinañ am kii di Willie Abraham pour waxtaan ak moom. Buñ ko doon am rek, fekk Aziz mu ngi woon si line bi, moo tax mënuñu am kii di Mr Willie Abraham, waaye mu ngi si waat si beneen line. Waaye for sure, dinañ ko am balaa programme bi di jeex, kii di Willie Abraham. Alright, ñu ñëw si Independence Stadium balaa ñu am club président bu Real de Banjul. Jamono bi nga xam ne nag ne gis nañ Real, sorry, Independence Stadium. Ok, am nañ kii di Mr Willie Abraham si line bi, ñu dalal ko rek. Hello, hello, Prési.
Hello, good morning.
Yeah, morning, morning, Prési. First of all, ñu congratulate bu baax a baax si hat-trick bu nga xam ne def nga ko si Gambian football.
Thank you very much.
Jërëjëf. Tey nag dafa mel ni dëkk bi yëpp Real la ñuy wax. Jamono bi sax wax nañ ne Real is the most successful club in the history of Gambian football. Naam ne sax Wallidan ñoo la rawee benn trophy, waaye nag ne xam nañ ne loolu daal yàggatut, Real dinañ leen ama fiile. Affaire dafa mel ni marathon la woon, jamono bi yaa ngi seen kaw. Waaye gis nañ Habib Fall jaar na fi, Aziz Kor jaar na fi, yow nag di club président bi, kontaan bu baax a baax am la pour waxtaan ak yow si club bi ak success bu nga xam ne club bi am na ko, invest bu nga xam ne invest nga ko si club bi. Gis nañ am nga pitch, am nga club house, am nga bus, am nga lépp lu nga xam ne rek ne tey suñu waxoon ne ligue bi dafa dem pro, Real de Banjul mooy first club bu nga xam ne moom la ñu njëkk a register, Mr President.
Thank you very much, Mbaye. Yow kañ foog naa ne wax nga yëpp. You have said everything, but one thing I will not agree. Aziz Kor mu ngi wax wax yoo xam ne xaw ma fan la ko jëlee. Ñu leeral ko bu baax a baax.
Waaw.
I mean, Wallidan is not the biggest club in Gambia. Real de Banjul is the oldest club in this country and is the number one club in the country. Balaa Wallidan di nekk the biggest club in the Gambia, nañ dem ñu win league bi three times in a row.
Ok, ok.
Loolu lañ war a jëkk a def. So Aziz Kor, xaw ma lan laa wax de, di jéem a far Wallidan, te moom du Wallidan.
Moom
Wallidan is not the biggest club.
Moom poste la ak Real.
Nga ne?
Ma ne moom poste la ak Real.
Real la play, Real la fa, xolam yëpp Real la fa nekk.
Waaw, moo tax bu mu ñibbisee Gambia play Real.
Loolu, so naka laa toogee fii di wax ne Wallidan is the big man is
Non, benn trophy moo des benn.
Real de Banjul die hard buy wax ne Wallidan is the biggest club.
Non, benn moo des, benn trophy, in tamit benn trophy.
All right, Mr Willie.
Go to the records and have a look at them.
All right, Mr President, tey nag gis nañ ne Gambien si yëpp lu ñoo wax rek mooy ne Real win nañ ama hat-trick trophy, waaye gisuñ, you know, club bi génn dem compete si CAF Championship bi. Tey nag.
Ñun wax nañ already ne dañoo génn, dañoo dem play CAF. We have already said it many times. Even last night on Twitter Space, there was questions about that, and ñu doon waxtaan affaire yi loolu. They already talking about it, ne Real is going to participate. Naka la dëkk bi yëpp di jógee pour jàppale club bi, because it's Gambia participating, not Real de Banjul anymore.
Absolutely.
You understand? Waaw, gëj nañ ci CAF Champions League bi, and this time around we want to participate, at least finish respectfully. Ñu ngi wax loolu every day on all the radios or whatever newspapers yëpp wax nañ ko. So people already know that we are competing. We have already written to the federation to say we are competing.
Absolutely. Mr President, right now, what's next for Real de Banjul? Because comme last time waxtaan naa yow, bëggoon am interview ak yow, nga ne ma ne dafa am huge number of players yu nga xam ne dañ leen war a yóbbu foofu si biir lii di Europe. Comme gis nañ club bi, tukki du problème si Real de Banjul. Jamono bi lan lañ war a gisaat? Because gis nañ lépp lu war a gis on Real de Banjul. Lan la ñoo expectaat si Real de Banjul this coming years ahead of Gambian football?
Dañoo jël a break. We are taking a break, at least ñu noppale ko tuuti, because it was a very tough season. Dinaa congratulate all the clubs. You know, clubs yëpp def nañ very well in the first division. It was a very tough league for all of us. Man ndokkale ñoom yëpp ak wax ñëpp jërëjëf ñi ñëwoon démb ci coronation bi. Clubs yi ñëwoon yëpp ak all the dignitaries and everybody who came there yesterday, ma wax leen jërëjëf. Congratulate everybody because lii liggéey ñëpp la, ñëpp a ko bokka.
Absolutely.
Gambia is a very small country and Si nekk bari wuñ. So dañoo gisee all the time and ñu ndokkale wante rek, xam ne mbir bi ñun yëpp a ko bokka. Suñ demee CAF tam, ñu ngi appeal to everybody. Ku am any idea boo xam ne mun naa yóbbu team bi kanam or anything loo xam ne it's a genuine and positive contribution, our doors are open. Xam nga ñun su ñuy dem CAF dañoo involve everybody. Yeah. Because affaire bi loolu la. You know, I remember the last time we went to CAF, Sangdong, Alhaji Sila, Alhaji Sarr, Pa Faye, coaches yu mag yi yëpp dañ leen daan involve. You know, and we will continue doing that. But we are going to lose quite a number of players yoo xam ne they already signed, they are going. I mean, so, I mean, we are going to recruit also. It's time for recruitment because time amut. Yeah. We have to submit all our registration before end of August pour mun a participate in the CAF Championship. So for now, we are just taking a quick break. Noppaleku. Suñ coach bi is going to do his final stage of his A license in Liberia.
Good.
He's flying out today, inshallah, and he'll be back by end of July. Bu ñëwee rek, liggéey bi door.
That's very good, Mr. President. Mr. President, last question moo la jox rek mooy, xam nañ ne am nga xam-xam bu mag si wàllum li di football, invest nga football, yàgg nga si football. Ñu gis nag réew mi di jubal si ama Pro League. Lan la si Willie Abraham ak Real de Banjul Football Club mun a gis ba gis ne Gambia achieve dream bu nga xam ne bëgg nañ ko am, dinañ ko am pour league bi nekkatu Pro League with the help of sa wide knowledge of experience in football?
Mbay, ñun xam nga ñun yàgg nañoo pare, ñun yàgg nañoo wax loolu. Lu tax duñ daan compete in CAF, lu tax nekkul woon di win league bi? We were preparing for this. Xaalis bi ñoon am yëpp ñu ngi ko doon invest in our training facility. Because Basori was not meant to be a playing ground. But eventually we used it as our home. Di play foofu suñu home matches yi. Office bi tam, biñ ko build tam, it was yooyu were one of the objectives yu club bi amoon. Ne pour ñu build suñu headquarters, because pour nga nekk si professional league bi or pour nga play in CAF, all these things you need to have them in place. You need to have a secretary, you need to have the finance department, the marketing department. Ñun we have all of that already. For quite a number of years, I mean, you know, Mbay, ñëw nga Bakau Kër Real ba sona. Dugg nga foofu, gis nga ne we have all departments there.
Absolutely.
Suma office mu ngi fa, suma ñaari vice president yi, Bakary ak Pa Samba, seen office yaa ngi fa, Mamadou Ba, secretary baa ngi fa, administrative secretary bi mu ngi fa, coaches yi seen office yi, technical director, all the offices are there. Yeah. I think Aziz Kor moom si boppam bi doon wax léegi tam moom ñëw na fa ba sona. Gis na foofu naka la mel. So club si yëpp, I mean, this is football. Reyante bi yëpp 90 minutes la. Yeah. Out of 90 minutes, we need to come together because suñ ñëw together duñ mun a am Pro League.
Absolutely.
Te Pro League bi suñ ko amee moo ñoo noppal ñun yëpp. It's very important ñu am ko, ñu am ownership of the league. Su ko defee lu nekk ñun ñoo ko defal suñ bopp.
Absolutely.
Dinañ bàyyi di wax lu bon GFF, dinañ bàyyi di leen saaga ak lii ak lii, then we will take the blame. Yeah. Su doxutee ñu xam ne ñun we are at fault.
Yeah.
Like other countries. When you go to other countries, you know, the owners of the clubs are the ones running the league, their league.
Yeah.
Getting their sponsors, getting the playing ground, getting, you know, everything done.
Yeah.
Waaw.
All right. Thank you very much, Mr. President. Once again, congratulations.
Jërëjëf.
Jërëjëf, thank you very much. Kooku nekkoon ama press conference bu Real de Banjul, Mr ama Willie ama Abraham. All right. Ibrahima Jatta, coach bu Real de Banjul Football Club, mu ne thank you ama Aziz ama for the time we spent together during your return to the Gambian football. That night at the Independence Stadium against Walidan, the Blue Boys, was especially a memorable. It was an honor working with you, my brother. Thank you very much, ama coach Ibrahima Jatta. Coach, once again, congratulations. Sa hard work, you know, fay na lu nga xam ne rek ne gis nañ ko. Xam nañ ne good coach la because since mu nekkee Gambia Armed Forces, mu ngi ko doon wone.
9 good years.
It's a young coach.
Young coach, waaw, young coach, yeah.
Am na a long way to go. Recently invite nañ ko to the Gambia youth team under 20, invite nañ ko setup bi. So lii mu laa wone rek, Ibrahima is doing good. Coach, keep it up. We are very proud of you. Te bëgg nañoo gis ñu mel ni yow si league bi because suñ amee di much coach yu ñu need rek, dinañ gën a mën a develop lii di xale yi. So dañ need coach yi, you know.
Aziz ko bu na sorry président.
Waaw, Mr Aziz, waaw, laaloon naa président am bi.
Bu na sorry président.
That's the beauty of football.
Saa bu na sorry, ah. Aziz bu na sorry.
Mr Aziz. All right, ñu dugg si Independent ama Stadium bi, waaye benn tey rek dañ am an exclusive interview ak kii di Mr Willie Abraham.
Yeah.
Tamit dañ am exclusive interview ak kii di coach Ebrima Jatta, you know, journey bi naka la meloon ak moom, you know, jaar-jaaram in football, because it's important ñuy profile suñ coach yi si.
He's a very good player nag.
Fan la Ebrima Jatta, fan la jaar ba start football coaching. Coach, very soon, inshallah, dina ñëw si yow, bul worry. Right, Aziz mu ne always knew that he's going to be a very good coach. Absolutely, mu ngi ko wone right now. Back, ñu dem si Independence Stadium bi. Liggéey door na fa. Génne nañ lu nga nekkoon moo fa nekkoon hybrid bi. Comme ni ñu ko waxee rek, hybrid bi
nu mel mu baax na, waaw.
Pour ñu leeral ne hybrid bi mu ngi fa si Independence Stadium bi. Luñ génnee mooy ñax bu nekkoon si kaw hybrid bi, boobu lañ génnee because dafa bëri woon trop, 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 trop foofu si Independence Stadium bi. CAF loolu la ñu waxoon, bu ñoo approve pour ñu play that CHAN team bi, dañu waxoon ne rek ne dinañu def a temporal approval, after loolu ñu door li di liggéey, because national team bi si boppam waroon naa mun a play back home here. Ñaari test match yu mu play si julli bi, play ko foofu si biir Morocco, benn bi nekkoon against ñi di Uganda, benn bi nekk against
Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea. Fii lañ ko waroon a play back home at the Independence Stadium. Waaye pour leeral leen rek, Independence Stadium bi, luñ image lu ñu leen joxoon ak Independence Stadium bi lu fa nekk tey is quite different. Am na lot of changes yu nga xam ne tey xew na foofu si biir Independence Stadium bi. Du pitch bi kese, xëy na ñu bëri pitch bi lañ foog ne, waaye du pitch bi kese lañ nekk di job right now si Independence Stadium bi, because foofu suma place la, far naa di fa dem. Waaye, you know, out of respect, because Gambian bi daf dee bugga lu gaaw, mun nañu naa woon image fan toolu ak leneen ak leneen, you know, coow li bëri, moo tax ñu bàyyaagum leen ko. Waaye fii ba next week, incha Allah, dinañ leen jox exclusive coverage foofu si biir Independence Stadium bi, lan la fa nekk di xew right now si biir dressing room bi, si doping room bi, lépp gis nañ extra changes. Even soo duggee si stade bi sax, waxuma nga dugga si biir stade bi de, waaye immediately nga dugga si biir stade bi de, di nga xam ne am na lot of changes yu nga xam ne xew na compared to image yu ñu leen joxoon. Image yu génn si next trip bi mooy gën a lovely pour ngeen gis ko, because bu ma fa demee, you know, loolu yëpp xaw ma woon mu ngi xew, waaye bu ma fa demee, last week laa fa dem pour xool lu fa nekk. I was surprised because lu ma fa bàyyoon ak man bu ma ñëwatee gisaat Independence Stadium bi, dama fa gis beneen melokaan, because ñu dem nañ stade yu bëri fii Africa, gis nañ stade yu bëri niñ mel. Wax dëgg Yàlla, hybrid bi mu ngi fa, pour leeral ne hybrid bi mu ngi fa, dañ wàññi ñax bu fa nekk, dañ ko génne yëpp, tegaat, jagaraat ko, ba mu nekk a playable bu nga xam ne ren ne su CAF ñëwee, suñ tegee seen bool bi, dinañ xam ne baax na ndax baaxut. Waaye jamono bi loolu fa nekk, te rek congrats, gis nañ ne, you know, Malian contractor moo fa nekk foofu jamono bi, moom moo yore liggéey bi, boole ko ak yeneen naar yi nga xam ne naar yi ñu ngi fa. This time around, fekk nañ fa machine yu nga xam ne yooyu lañ bugg a gis, compared to lu ñu fa fekkoon. Lu ñu fa fekkoon, wax dëgg Yàlla, was not, kontaan ñu woon. Waaye tey bu ma demee si stade bi, machine yu ma fekk si biir stade bi, yooyu ñooy machine yi, yooyu ñooy machine yoo xam ne ñoo war a liggéey lii di pitch. Te yaakaar naa ne loolu yëpp tey mu ngi si Independence Stadium bi, bagage yi yëpp mu ngi fa, liggéey bi dem na, continuer na, because barki démb rek dellu naa fa, gis naa fu nga xam ne fa lañ toll. Waaye comme ma ko waxee rek, su waxtu bi jotee pour ñu jox leen images, dinañ leen jox images. Kampo Independence Stadium bi, ñu ngi everything possible pour September ma World Cup qualification bi Gambia play back home. Lii moo tax nguur gi aaye woon leen ne duñ mën a play ñaari test match yu nga xam ne bëggoon nañ koo play fii si Independence Stadium bi.
Waaw, loolu la, because su ma fa play woon time yi, ni kon time yi du mun a am time bi sax pour lifin, because xam nga field comme dafa waroon nokki soo ca Waaw, da nga fa ne dafa, waaw, da nga fa dafa ñaaw, waaye waaw, comme la comme hybrid ba am fa, dañ génnee ñëpp te last time bu gaa ñëwee, loolu la gaa woon, ñu ne loolu la war a génne.
Xam nga image yi soo ko génnee. Because Hybrid bi, according to lu ñu wax mooy hybrid bi ak ñax bi dañ war a em.
Em, waaw.
Soo dóoree da nga war a am ñax, am hybrid. Soo bii ñax kese moo fa nekkoon, force bu fa ne ñax bi dafa bëri woon tuuma bi nga xam ne doo mën a gis even di hybrid. Hybrid bi nga si biir mu nëbba hybrid bi. Soo bii hybrid bi fa war a feeñ, ñax bi feeñ, si loolu la gaa yi nekk right.
Waaye it's good, it's good, it's good. Te boo fi mentionné Malien la, bu ko Mali.
Yeah, contract is Malian.
Malian, Mali, they are among one of the best experts soo ñëwee in terms of field development in West Africa. Wala Mali seen field.
Gis nañ fa naar yu bëri nag.
Waaw, naar yi, yeah, but yeah.
Morocco ak yoo gis nañ. Waaye benn tey nag, lu ñoo liggéey yëpp des consultant, ñu ngi consult ak Di CAF ku ñu yónni woon fii pour mu dimbale Gambia.
Waaw, loolu la.
Images are going, ñu ngi ko wax step by step fu gaa toll.
Loolu ma ne there is a hope that Gambia dina play in September fii, because lii leen bëgga, because this is the only stadium bu am, because xam nga su ñu waree build another stadium, it will take time pour mun koo build to the tax, because of government bi ñu ngi ut funds compared to Sénégal bu gaay ne foon pour ñu lebal nga mun ko fay ñaata years. Loolu mu ngi naay bu ko dañ dee seet sax population size bi dañ dee seet mbaa di nga ko mën a fay, because comme last time boo interview woon Bakary Badji, loolu la woon, dem nañ China, yeneen dëkk yi, ba dañ seet the size of the Gambia, kañ lañ ko mën a fay. Xam nga loolu moo tax ba tey mënut a build a new stadium, but government ñu ngi am plans with other company pour mun a build a new one in Lamin. But lii is very good, is very welcoming comme news boo wax ni. So xam naa ne comme na ko waxee, next week soo demee moom ak xam nga mën a génne image, so dina nekk, it's a promising team boo xam ne dinañ play in September, inshallah.
Yeah. Essa, Independence Stadium bi, Gambians yi need to know te yelloo nañ pour xam because it's their taxpayer money.
Yeah, wax dëgg fa ne Yàlla, yeah. Nekk na.
Ma Gamfu moom duñ dee bàyyi gars yi moom, ñoom moom dóor seen kaw boppa yi rek.
Daf si bàyyi doo rek ñu am at least ñu nga xam te ni dañoo criticize always. Yeah, it's very important. Te li mu ñu wanal ne, you know, Gambian government dafa mel ni léegi ñu ngi gën a yëngatu si wàllu lu moo nekk sports. Because lii leen yaaga di xaar si lu moo nekk réew bi, much particularly Gambia. Because gis nañ ne yaaga na Independence Stadium bi amul benn renovation. So this time around ñu gis rek ñu jagar ko, ñu ko yow di renovate daat. So loolu ñuy wanal ne fekkee ne CAF jox nañ ñu di go ahead ne Gambia mën na mu host international games. Fooguñ ne Gambia dinañ leen mën a lifinaat, naka la dinañ leen mën a terminate pour ñu ñàkk a host lu moo nekk games. Because lii is a very good sign. Te, you know, September, foog naa ñu ngi war a am a very good games yu nga xam te dañ ko war a play si FIFA World Cup qualifiers, away to Kenya,
and home Gambians need to see their players back home.
Yeah, home to Burundi. So, and I think ne game boobu, it will be a very crucial one pour ñu war ko play at the Independence Stadium. So it's a very good sign. Na liggéey bi gën a continuer, you know, ba make sure ne at least, you know, dañoo play at back home. So loolu la Gambians yàgga di xaar fii si biir réew mi. At least dañu xoolaa ñoom minte Laka Barrow si stadium back. Yeah.
All right. Thank you very much. Time tam buy against ak ñun, waaye nag dinañ leen jox our last segment because duñ mën a laal yëpp. Waaye dinañ jël foofu si biir lii di Manjai ama Sport Association. All right. Kampo, recently rek gis nañ lu nga xam ne moo nekk di xew foofu si biir lii di Manjai. Ba tax na sax gisoon nañ Manjai Sport Association sax am na bataaxel bu nga xam ne bindoon nañ ko yónnee ko to the Inspector General of Police, pour won ko rek lu nga xam ne moo nekk di xew, because demoon nañ ba tëj lii di park bi foofu si biir lii di Manjai, because am nañ jógoon claim ne ñoom ñoom moom lii di park bi. Mu nekk lu nga xam ne rek ne nekkoon na a twist and turn fii si biir lii di ama réew mi, ndi nawetaan jamono bi jege na lool pour ñu war ko play. Waaye tamit rek ne, you know, ñun lu ñu xam rek mooy ne parks yi yëpp belongs to the council. Parks yi, ëllëg la Manjai di start seen ama qualifier round moom la ñu ay contrôle du woon ni.
tamit,
Leena rek la lu si nekk mooy council bi ak through the Ministry of Youth and Sport, yaakaar naa ne dañ war di yëgoo bu baax a baax a baax a baax. Naam ne, you know, man am naa si tuuti experience, consult naa minister, consult naa Lord Mayor, waxtaan naa ak ñoom si lu mel nii, because yaakaar naa ni loolu suñu liggéey la, pour gis rek ne naka lañ mën a def ba gën a dañ mën a saafara mbir mi. Waaye leena lu ñu si xam rek mooy ne parks yi belong to the council. Councils ñoom ñoo yore lii di parks yi, te ñu nekk si parks yi dañ leen elect. Clubs yi ñoo leen elect ama teg leen fa. You know, mbiri ownership, kii moom moom lii, kii moom moom lii, yaakaar naa ne lu xam ne is under the council, nit warta jóge ko fële ne moom moo ko moom. Te lu ñoo ñaax nguur gi rek mooy ak through KMC mooy ne bés buñ caaxaanee ba mu am benn zone boo xam ne ay nit jóg nañ claim ne ñoom ñoo moom foofu, na la leer ne zone si yëpp dinañ jóg te dinañ xeexi ne ñoom ñoo moom parks yooyu.
mu jël benn zone nag
You know, yaakaar naa ne nguur gi through the council, because, you know, council bi is still under the government. KMC is under the government.
Local government.
So benn tey alali nguur la. So yaakaar naa ne nguur gi nañ si taxaw bu baax a baax a baax, KMC nañ ci taxaw bu baax a baax a baax ba gis ne all these zones yëpp yu nekk fii yëpp laa wax, mooy zone yi Brikama Area Council, Banjul ba City Council ak fu munti nekka, nañ make sure ne parks yi yëpp nekka under the council. Loolu mooy mun a dimbale council yi. Waaye buñ caaxaanee ba mu am kenn ku jël, dina am keneen ku jóg si beneen zone ne waaw, ñun ñoo moom fii. Waaw, ña leen jël nañ, ñun dañoo jël. At the end of the day, lu moo jur kenn du ko mun a xam. So moo taxit ne buñ ko seetaan like that, nañ si taxaw ñu mediate ko, na council bi taxaw Indi ay kayit yu leer nañ, sign loo zone si yëpp, ne won leen ne parks yi yëpp is under the zone. Lii rek moo ñu mën a yóbbu si kanam. Su fekkente ne ñu fa nekk si comité bi ni ñoo mënuñoo doxal luñ bugga, na leen team si génne, indi ñeneen ñu doxal seen football, wala ama mënul ko, ñu def ko comme Sénégal.
Waaw, léegi
Sénégal, seen council bi, ñoom ñoo yore parks yi.
Yëpp, yëpp, yëpp.
Ñoom dañoo dem ñu Dugal ay nit.
fay guys. Guys séddoo xaalis.
Ñoom ñooy jaxar paj bi.
Waaw.
Ñooy defal yëpp.
Su match amee séddoo.
Am even di mayorship trophy.
Waaw.
Sénégal am nañ mayor trophy.
Waaw, waaw.
Mayor trophy boo xam moo gën a am doole ligue bi.
Ligue bi sax, waaw, comme
loolu nekk biir Sénégal. Benn tey ñoom parks yëpp si under council, under mayor bi la nekk. Foofu si biir lii di Sénégal. Ñoom ñoo amee comité si.
Benn field amul.
Lu nekk.
Benn team amul field.
Ñooy jaxar pitch bi, ñooy def lu nekk.
Staff si fa nekk.
Ñooy fay staff si, ñooy def lu nekk. Su fekkee ne fii tamit mënuñoo dem, ñu ngi gis ne team si yëpp ñu ngi coow, xale yaa ngi coow, na council si jëlaat parks yi yëpp si noonu, jël ay nit, elect leen, teg leen fa. Ñuy liggéey, xaalis bi ñoo liggéey, ñu delloo ko di council, council bi liggéey di parks yi, parks yi war a mel nu mu war a mel. Waaye di toog fii di sàngam jóge fay, maa moom fii, maa moom fii, maa moom fii, at the end of the day, maa moom fii, maa moom fii mooy continuer.
Bay yow kay wax nga yëpp, te loolu moo war a dem sax, because of comme sama nga dëkka, benn nit mënu koo sampa. Benn nit mënu ko sampa, da ngaa ñëw si dëkka, nga invite nit mu ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, dëkk bi mun a yaatu. Comme jëm bi ko start bi, kenn mënu koo start moom kenn, foog nga am ay caméraman. Comme suñu show bi te foog caméraman yaa fi nekk si background bi, xam nga, ku kii si driver bi, yooyu yëpp ñu mun a liggéey ndoo together, mu nekk team. Ba da nga gis ne comme loo woon ni suñ council allow benn zone, allow ne moom moo claim lii. Serekunda West, gars yi Latrikunda, Dibakunda yi dañoo wane seen Seen field, Central jóg, gars yi jël.
Central jóg.
Bakoteh tamit jóg, jóg bu wane field bi Bakoteh la nekk, boo ko Bakoteh sax ñu ngi bëggoon loolu sax, du wane park boobu sax da nga ko bëgg a jël, Mboyo field, te Mboyo field Bakoteh nag, ba nga tamit Serekunda Central, ñoom ñoo ko seen gars yi ñoo fa nekk di ko njuru.
ban park la? Mboyo field.
Ba nga tamit ne team si fa nekk tamit, ñoom ñoo vote lifin bi, soo nga tax waa Bakoteh mënuñ koo jël. Bundung, seen field fu mu nekk, naka sax, Serekunda East. Bundung la nekk. Ñoo dem ba Bundung ñoo jóg, ñoo jël seen lifin bi. As far as di Manjai West, naka sax KMC ab, non, naka sax GFF approve ne Manjai East naka léegi zone la. Léegi seen field bi waa dëkk bi moomu ko. Council moo ko moom, te all lands belong to government. Lu tax ngay fay naamo every year? Because of te sa kër bi yaa ko moom. Loolu moo la amee sa kër bi moomu la ko. Nguur a ko moom, nguur ko soxla daf ko jël, moo tax yaa ngi fay naamo every, te soo ko fay naamo daf ko siis. So loolu la war a bàyyi Bakoteh area bi ak naka sax, ba KMC lifin la naka sax, six ward la. Te xam nga West musu da bëggoon ne Manjai amoon, nekkoon zone. Ba léegi nag bu ko sob nit yaa bari, teams yaa bari, moo tax gars yi xaaj ko. So at least three nekkee nii, three nekkee nii, moo tax Manjai tamit open pour soo jógee even Brusubi sax, dañ dee mën a join. Soo jógee even Brufut sax, dañ dee mën a join. Soo jógee even Sukuta sax, dañ dee mën a join. So da nga xam ne area boobu ñëpp ñoo ko, te land boobu is belong to government. Waaw, so benn zone mënut a jóg ba benn area bi doon ne maa moom fii. Soo ko moomee léegi, soo yee man exemple nga ne yaa ko moom, léegi da laa génne si super nawet, da laa génne on GFF recognized zone. Ñu seen maa ñoom seen nawetaan dina dem, maa nit yi nañ fa dem di fa play sax. So loolu la sa ward bi. Man dinaa dog vidéo bi sax, dinaa ko dugal TikTok pour ñëpp déglu. Comme loolu la nekk, loolu la askan bi war a, loolu la government war, loolu la council war a def, because of that park belong to the government, is belong to KMC. Mboolem nga mu ngi dëkk KMC, am nga right pour ñëw qualify nga play fa. Moo tax West open seen doors to all teams. Serekunda East dem ubbi seen door up to teams am ñu ngi team from Wellingara. Wellingara is under Brikama. Ay ñoom Nema, Nema.
Teams from Abuko sax.
Abuko yëpp, waaw, non, Abuko. KMC la qualify rek.
Banjul,
Waaw, so ñëpp Gambie ne, kenn moomu ko, kenn moomu Gambie, Gambie ñëpp ko moom, te all parks are belong to government. Loolu du mën a possible sax. Benn zone di wane comme waa Bakoteh, ñu ne Bakoteh school, Bakoteh ñoo ko moom, but ñaata team moo fa dee train mbay? Dibakunda fa dee train, naka Bundung dem fa dee train, ak waa Bakoteh dem fa dee train, dañ dee mayante. So yow kenn doo mën a yaa moom ownership bi, possible sax, loolu mënut a nekk dis suma Serekunda bi, non.
Thank you, Kampo. Essa, quickly, time is against us. You know, control room, jaaree fa nekk, ku baax la, waaye bu fekkoon ne
kii la naka, Yaamu Ndaw.
Kon génn na daaxama, wala Yaamu Ndaw, kon génn nañ bu yàgg daaxama.
Yeah, interesting.
The issue of this Manjai, you know, yaakaar naa ne nguur gi ak council bi war nañ see play bu baax, ak both parties yi, ñaari parties yi yëpp war nañu mën a ñëw toog, you know, waxtaanee ko, xam ne football la. Après, you know, development la, ñëpp a war a mën a play. Ba pare football waruñu divide. Sport.
Yeah.
No way. Suñu waree divide rek ñu bàyyi ko. Wax dëgg Yàlla, man de suñu sport waree divide, ma bàyyi li ma def.
Yeah.
Because Different idea la am rek, but nekkul enemy.
Wax dëgg.
Yeah.
So foog naa gars yi daal dañ war a waxtaan daal, you know, to make sure that at least lii moom dañ koy put in place because football mënuñ ta toog rek ñu ñàkk a play football at Manjai. Te léegi soo waxee Serekunda East, West, léegi Manjai ngay teg when you come to KMC football. So foog naa ne, you know, dañ war a toog rek ñu waxtaan, ñu nga xam si ñoom ñoo nekk di claim the ownership. Na gars yi génnee documents yi wane ne ñoom ñoo moom lu moo nekk di football field. So, and I think ne fekkee ne dañ génnee a very legal document, then ñoom ñoo moom the football field. But amuloo benn document ngay claim ne you are the owner of the football field. Ñoom sax dañ la war a teg si yoon, baax na nekkee benn. Yeah.
All right, I heard ne ñu ngi ko solve, inshallah. Hopefully daal by by next week gars yi dinañ ko dinañ si mbiri parks yi, council bi, all right?
No, no, so what? Teams are play No, no, no,
Dinañ am kii di KMC Mansali dafa dem China, waaye inshallah bu dellu si rek, dina dellu in one week times, dina dellu, su dellu si rek dinañ ko dalal fii si Star, waxtaan ak moom si yenn jéego la gars yi di teg jamono bi si zone si yëpp. Right, thank you very much. Lii la ñu waxtu mayoon fii si Star TV Sport Bantaba. Am kii di Kampo Ibrahima Jatta, am kii di Essa Lo. Unfortunately Mbay Korte yi mënut a ñëw bokk si lii di programme bi, waaye benn tey rek mun ngeen a toppa gars yi on Monday night. Dinañu indil all the latest mu nga xam ne mu ngi happen when it come to football si kàllaama ama nasaraan. Benn tey rek ñu jégalu bu baax a baax rek, waroon nañu mën a indi Manjai, so di Sukuta, ñoom it seen pavilion mu nga xam ne dafa daanu. Waaye unfortunately rek dafa génn si suma xel bi. Waaye on Monday night di ngeen fa am Sukuta seen ama pavilion bi bu nga xam ne rek ne gars yi dinañ si waxtaan, xëj na dinañ am comité bi, xëj na kenn si gars yi dinañ ñëw pour waxtaan ak lii di askan bi fii si biir Star TV. Kon nag jërë ngeen jëf, keep on sporting, ba samedi incha Allah.